Tabarkalla, am na solo, Baye Assane Mesre. Kon ñu dem directement ci ñi nga xam ne ñooy suñu partenaires yi, njëkkee ko ci boutique La Solution, mooy premier partenaire ci émission bi la nga xam ni mooy boutique La Solution, mooy ba Jomet. Li fi des nag mooy lampe solaire yi, li nga xam ni mooy parfum yi jeex na, caméra yi jeex na. Caméra yi nag ñu ngi ci yoon di ñëwaat, incha Allah. Xam naa ni daal li ñu foogoon mooy date bi ñu joxoon dafa puusaat tuuti, ndax dafa am yoonu caméra yi jaaraat. Loolu itamit di la jox information yi da ciy baax, ndax normalement semaine la waroon a def daal di dikk ci réew mi, waaye après dafa amaat ay jàdd-jàdd, moo tax yaakaar naa ñu ni ci semaine bee ñuy dugg, incha Allah, ci lay agsi fii ci Ndëkkëru.
Am na solo. Foofu si Ndakaaru laay wax, soxna Mari Xoon Fay, yónneel sa 5, soxna Xadi Kebe, yónneel sa 5, soxna Momi Kebe. yónneel sa 5.
Léegi man am naa Cek-cek pour yóbbu ko boo waxee fu ko yóbbu.
Non. Nañ non Nañ yónnee rek, nañ yónnee, nañ yónnee rek.
Non, Assane, am naa cek.
Nañ yónnee, nañ yónnee. Démb am na ku ma woo ne ma day jël si 5 kii, ma ne ko wóorut ba xam yow li la hélas xelal ngeen bëgg a def rek, waaye wax dëgg Yàlla.
Ah, dafa am ku la woo.
Am na ku ma woo ne ma daa bëgg jël si 5 yi kii yi. Ma ne Waaw, 5 yi ma ne xoon.
Soxna Mari Xoon.
Am ku ma woo ne ma 5 yi soxna Momi Kebe yi, ma ne ko léegi ñoom après nañ woote, ndax damay bañ erreur am ci. Nañ ma woo wax ma ne ma ñi ngi yónnee, ba ma xam ne ñoom ñoo yónnee, ma jox leen seen 5. Kon mi ngi noonu, incha Allahu rabbi, 5 5 yooyu buñ ñëwee, làmp yi dana taaru lool, dana rafet lool. Kii boo ko dóoroon njaga ñaaw, wax dëgg Yàlla dina rafet.
Njaga ñaaw.
Waaw.
Boo ko maanaam da ngay dem dëkk ba rek dóor ko.
Non, donc waaw, da ngay dem dëkk ba monté ko fa. Kër gis naa kër président Bassirou Diomaye booba dafa war a rafet, moo tax ma may ko.
Non, kër ga moom Assane décoré nañ ko.
Kër ga rafetul de.
Ah.
Non, kër gi nekk njaga ñaaw décoré wuñ ko de. Il faut ma jox ko cinq lampes yii, bu sama mu ko sama doole mayee, ma jëndaat yeneen cinq lampes muy 10, ma jox ko ko, ndax kër ga daa xaw a kii, ma wërale ko kër ga. Dama koy far wërale sax, soxna Mari xool kër président.
Waaye léegi man am naa kii livreur. Léegi man soo ma joxee li nga jënd, ma jox ko livreur.
Déedéet.
Nga jox ma adresse bi ñu yóbbu.
Mais nañ ko jël si, nañ ma woo.
Ah Assane, lu ñu lay woowee?
Nañ ma woo bala ñu maa dóor. Ñu ma hélas ma wax ne ma moytu ñu dóor la, kenn ñëw ni la.
El Hadj, yaa ko waxat loolu, yaa ko xelal loolu.
la yónni wala Soxna Xadi Kebe la yónni te yónni Ah.
ubbeeku na.
Xam nga Alaaji, léegi ñun Alaaji mën nañ léegi mën nañ marchandise bu ñu indi Assane.
Ba tey sax amaat na beneen buntu dóor.
Damay bañ ñu dóor ma, dañoo bañ ñu dóor ma, nañ ma woo rek.
Waaw, ba tey amaat na beneen dóor sax, même woo boobu.
Même buñ ma woowee.
Waaw.
Non, garaaw booba, garaaw boobu mën nañ koo muñ, suñ ndodd wi lay daal, garaaw nañ yónnee daal jël ci làmp yi, am nañ ko fi.
Alaaji.
Bu parfum yi
dañoo ay de, gisoo waajooju kër démb wax na affaire arnaque bu garaaw bu gaa yi di def.
Ah.
Waaw, am na beneen système bu garaaw boo xam ne ñu ngi ciy bëgg a rey commerçant yi jamono juñ toll nii.
Ah.
Te loolu day yàq business su ñiy business ci réseaux sociaux yi, moo tax loolu ñëpp war nañ ko dénoncer.
Ah mooy Vente en ligne.
Mais war nañ koo leeral hélas.
Waaw, vente en ligne.
Boobu lu mu doon?
Parce que dafa am ñoo xamante ni bi maanaam dañ son yi bu day woote ne télé la soxla.
Waaw.
Maanaam day son bi day jaay télé, day wax ne télé yi ñu ngi koy jaayee 150 000, télé buy jar 300 000, mu ne 150 000 lañ koy jaay. Léegi Assane gis na télé bi, woo son yi bu daan ne ko télé bi dama ko soxla woon, mu ne ko waaw, léegi mën ngaa dugal. Léegi Assane bañ naa dugal parce que ne ko non, bu ñëwee rek ma ko loolu. Léegi son yi bu woo ma, léegi bu ma woowee ne ma damaa soxla télé, waaye joxe datu kiiwu Assane fa nga ko yu livré. Boo ñëwee ma fay la. Léegi xam nga léegi damay dem livrer ji.
Waaw.
Bu ma demee livrer ji, son yi bu daal di woo Assane ne ko excellent, télé bi ñëw na, mu ne ko waaw, mu ne ko xaalis bi du dugalal nga dugal, dootoo ko jot. Gis nga ni ñuy defee ci benn triangle la ñuy créer boo xam ni ñooy nekk maître de jeu yi. Gis naa benn waay bu nekk fële kër Ndiaye Lo, mooy tamuy jaay kii yi.
Te muy jaay.
Te muy jaay kii, vraiment loolu mu wax noonu alerte bu kii la quoi, nit ñi war nañ cee gën a alerte parce que loolu dafa am yu bari yu muy yàq sax aussi. Day yàqal ñiy jaay. Day tax lenn li confiance du ci am. Xam nga loolu, gis nga wëndeel bi ñu lay wëndeel.
Ñu windeel doo gis.
Ah, doo gis yëf yi.
Bu ñu la windeelee.
Te yow bu kee indee télé bi rek, bu la kii waxee dugalal, da ngay dugal.
Da ngay dugal, waaw.
Comprendre nga?
Waaw, mooy comme ni gars yi woote
Léegi rek man ak yow léegi ñooy am problème parce que man sama télé bu ma la waxee ne ana xaalis bi, nga dem dugal naa ko, man la foo ko dugal.
D'accord.
Boo ñëwee ma fay la laa nga
Kon lii daal Assane, léegi yow kon xam nga nooy def léegi yow, léegi xam nga buñ bañee yooyu yëpp am, jox ma yi nga jënd, ma jox sama livreur mu yóbbu.
Wóorut.
Sama livreur. Wóolu woo ko.
Nañ ma woo. Nañ ma woo de, nañ ma woo, jamono wuur, nañ ma woo rek. Parfum yi nag bu ñëwee moom ma jëndal ko si kilifa yi.
D'accord.
Incha Allah.
Der communication nee na dem leen jami ji vidéo bi ngeen dellu si waat seetaan. Der communication, merci beaucoup ak gars yi seetaan yëpp. Numéro baa ngi noonu kon, 78 la 535 61 61. En tout cas ñi ko def seen commande yëpp, incha Allah d'ici daal jàpp nañu 5 ou 6 jours dana dikk. Su ndikkee rek di ngeen ko xam. Li tax ñu leen koy wax nag mooy Une semaine moo nekkoon ultimatum bi, wala boog waa une semaine la woon normalement la war lañ ñu waxoon. Ginnaaw bi nag am na tuuti tardement. Moo tax xam naa ne wóoluma ci geerub gaa yi, ndax fi mu toll nii moom comme neneen pèlerin yi ne ci des fois nga bëgg avion bi bëgg a naaw, ñu ni la nii nii jaww ji nangam ak sangam.
Xaaral ba Missile Iran yi jàll.
Moo tax ma ni suñ caméra yi tardé, wóoruma ci missile yi. Moo tax guerre baaxul.
Bu missile Iran yi
Alaaj, li moo tax ñu naan guerre baaxut. Dafay tardé lu bari, day économiquement dafay tardé àdduna bi. Waaw, ndax yu bëree bëri dafay taxaw. Kon boog mi ngi noonu, 78 500 535 61 61. Bu dee ci lu jëm ci wàllum plante yi, jaajëf Alaaji Modou Diouf, am na ndoxum siti.
Am nañu ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Xam naa dinaa si jëndal Baay Mbay.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir di la sonal wala bu nekk si biti di la sonal, si kàttanu Yàlla da nga tàggoo ak moom.
Estomac.
Estomac yi, si kàttanu Yàlla da nga tàggoo ak moom.
Asma.
Asma, daw leen jël si ko.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii si bitigu solution.
Tànk yi xar wala boobu amatul.
Ay góom am na fii si bitigu solution.
Saw kuy sawlal.
Waaw, si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyu am na fii si bitigu solution.
Karaw guy dagg di Góor gu néew kattan.
Kooku dakk na. Bàcc mu leer nañ ñi.
Ngeen ñi ko soxla, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Su fekkee suñu partenaires yi ne bitim réew wala yow mi nekk bitim réew da nga ko soxla, bu la neexee bu leen ñëw Sénégal. Yàgg nañ leen ko wax 2 at ak nii, ñun leen yéen ñi nekk bitim réew jërul ngeen di woote fii di commande, def seen commande. Xool leen ci bas écran bi ñi nga xam ne ñoom ne ñoo nekk foofu, nga soxla ko ci réew moo nekk rek, soo nee naaj numéro bi ni ko Assane di waxee, nga def sa commande, dinañ la ko livrer. Lépp lu ñu lim fii am na foofu.